Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di leen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag salle bi ñu ñëw te yaakaar naa ne war ngeen ko xam ne min nañ ko, yàgg nañ fi di ñëw. Fekk si fi nag koo xamante ni tey du gan ci milieu bi, coach Niass, nekk ki nga xamante ni tey yaakaar naa ne bokk na si ñu initié Reug Reug tey, di ko jàppale, di ko dooleel, di ko entraîné ba gis ngeen niveau bi mu yegg tey si MMA. Waaye avant dara dañ koy nuyu rek, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Coach Niass, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di la tàgtagal ci bërëb bi nga ñëw nii, di leen delloo njigal. Vraiment ay nit bu baax ngeen. Donc avant tout rek, li ñu njëkk a def mooy nuyu monde entier. Maa ngi nuyu sama sëriñ Cheikh Mame Baba leen Mouhamadul Amin Alaaji Ibrahima Niass, di nuyu suñu xalifa Cheikh Pape Mahi Niass, xalifa bi. Donc di ñaanal mboole mi kilifa diine, Yàlla may leen gudd fan, may leen wér-gu-yaram, may leen lépp luñ bëgg ci zaahir ak ci baatin, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Tey ñu fekk la rek nga doon def benn genre démonstration boo xamante ni tey du MMA, mais dafa mel ni maanaam Aikido la ñu ko mën a waxee tey. Est-ce que mën nga ñu wax loolu mooy lan? Parce que sama genre yi lu bëri dañ koy dégg di ko dégg.
Ok, donc Hapkido, ñu bëri dañ koy jaawale ak Aikido, mais am na différence bu baax a baax. Donc Aikido ak Hapkido ba bokkul quoi. Waaw, donc Aikido, Hapkido mu ngi jógee Corée, mu ngi jógee Corée. Ki ko créé mu ngi tudd maître Song Yong Sul. Donc mu ngi ko créé en 1948. Donc lu taxoon ñu créé ko mooy que ni armée bi foofu ak garde corps yi yu coréens yi. Donc biñ koy doog a créé sax, boo xoolee, autorisé wuñu woon kenn pour mu jàng ko. Mais par la suite la ñu gis xam ne population bi mën nañ ci jëriñu, population coréen mën nañ ci jëriñu. Donc ci lañ ko tas. Voilà, biñ ko tasee aussi, tas boobu ñu ko tas noonu moo waral tey mu def ay jéego ba agsi fii Sénégal, ba ñun ñu mën ko jot di ko jëriñoo, waaw.
Mu nekk sport boo xamante ni tey gis nañ ne maanaam sport bu xaw a violent la, bu métti la quoi, par rapport ak ay karaté, ay judo, affaire bi noonu. Waaw, maanaam sport bu métti la.
Donc boo gisee mu métti mooy que ne xam nga ab kii dafa am lu mu tekki. Ab kii lu mu tekki mooy maanaam loo xam dafa dajale énergie yëpp, day dajale énergie yëpp. Donc doo lu mu tekki mooy yoon boo doo boo ko déggee dañ koy wax ci karaté, di ko wax ci judo ak yeneen aar yi. Donc doo lu muy tekki mooy que ne yoon boo xamante ne nii dalay permettre pour nga mun a boole mboole mi énergie. Mboole mi énergie nag, boo ko déggee, technique ci la bokk ak yeneen ak yeneen. Voilà, kon loolu mënut a bañ a violent, parce que si sànq ñëwaat naa tuuti si biir thème bi ne la avant ba ko coréens yi génnee, dañ ne dañ ko interdit woon foofu pour ñu koy jàngale. Armée bi kese lañ mayoon foofu mu koy jàng ak garde corps yi. Voilà, suite nag lañ ko tas. Waaw.
Waaw, mu nekk sport boo xamante ni ñu ko mën a waxee rek, mu ngi law, mu ngi law. Mais yow tey lan moo la incité tey ba nga ñëw maanaam di ko jàngal?
Donc lu ma incité may ñëw di ko jàng, parce que Hapkido dafa nekk art boo xam ne nii dafa am cër ci fight, ci xeex. Parce que yow moom defe naa loolu umpale wu la bés ni ki tey, am na cër ci fight, ci xeex, surtout ci MMA. Art bu am cër la ci biir MMA. Donc man avant may ñëw ci Hapkido, dama doon jàng full contact. Full contact laa doon jàng. Benn maître gabonais moo ma yoon, Asli. Asli benn étudiant bu jóge woon la Gabon ñëw fii Sénégal di jàng fii. Donc moo ma yore woon. Donc bi ma yoree, après place dafa dem ñibbi. Bu mu ñibbee ci laa ñëw Hapkido. Xool naa xool jamono jooju aar yi may def, aar boo xam ne nii mën naa ko war a def, mais xool xool ba sonn. Mais si laa gis Hapkido. Ma gis Hapkido ne pourquoi pas mënuma dem intégrer Hapkido pour jàng Hapkido. Donc looloo ma indi ma ñëw jàng Hapkido. Te aussi bi ma ñëwee aussi, gis naa ci résultat bu ma soxla woon.
Voilà.
Nga ñëw si dugg si soobu si mu nekk sport boo xamante ni ma ko waxee rek, maanaam sport bu riche la, bu complet la tey. Mais est-ce que mën nga ñu wax rek li nga xamante ni mooy maanaam situation Hapkido tey biir Sénégal?
Waaw, situation Hapkido, comme revenir tuuti rek sama ginnaaw tuuti, xalaat tuuti, wax ne maa ngi gërëm suma maître, maître Dame Seck. Donc maa ngi koy gërëm di ko sant, mooy suñu grand maître, nit ku baax la. Tey ginnaaw Yàlla ak yonent bi, tey lépp lu nekk si ñun ci wàllum xam-xam bi ngeen gis bi tey fii, moom moo ko def si ñun. Kon donc kooku amuñu fayam. Donc defe naa am na benn jour yaa ngi ñëw jël ma fii, waxoon naa la ci moom, mais tey damay gën a wax ci moom, parce que tamit nit ki bu la defalee lu baax, baax na tey comprendre ay nit buñ toogee nga seedeel ko ko ak lu mu mënti nekk rek, seedeel ko ko. Donc tey man dama am jaar-jaar bu rëy ci Hapkido, jaar-jaar bu rëy la am ci Hapkido. Donc wax naa la jamono dama toogoon ba bëgg aar gi, bëgg aar bi, bëgg Hapkido, jaraloon na ma tey may entraîner matin soir. Ok, sama maître ci la ma jël jox ma néeg ci biir salle bi, ma dëkk ci biir salle bi, dëkk ci biir salle bi. Avant élèves yi di ñëw di entraîner, avant élèves yi di ñëw, man dinaa fekk ma entraîner ba pare. Su ñëwee ma àndaat ak ñoom entraîner. Donc loolu moo ma may tey li may def fii, parce que li may def fii du loo xamante ni.
Amour bi moo si jiitu daal.
Waaw, amour bi moo ci jiitu. Gis nga sport, même bu dul sport sax, même école ak métier mi nga mën a métier woo, jaay bi ngay jaay fi, léegi amuloo ci amour pour nga dem day jafe. Donc il faut nga bëgg ko pour nga mën a avancer.
Lan moo la doon motiver?
Lu ma doon motiver mooy que ne bon, bëgg a ëllëg mën a taxawal sama bopp, bëgg ëllëg mën a taxawal sama bopp comme tey ni ma taxawalee nii sama bopp nii. Moo waral bu njëkk mooy am motivation, gën a góorgóorlu sama life, xam ne kat man mii dama war a réussir ci man ci li ma nekk nii.
Nga gis nit ñi di jóge fu ne di ñëw tey di fi wut si xam-xam, di ko fi sàkku si tey. Est-ce que des fois du am fooy cange wuti xam-xam wala rooti feneen wala ay maître tey yooyu woo tey di échange ak ñoom tey mu nga am wala?
Non, donc ñun amuñu problème boobu. Lu tax amuñu problème boobu mooy que ne njàng mi moo mokk. Xam nga njàng mi ñu def fii, lii du njàng mu ñuy làmbaatu wala lii ak lii. Donc lu mokk la quoi, loo xamante ni tey dañ ko tarbiya, dañ ko tarbiya dund ko, comprendre, dañ ko tarbiya dund ko. Moo tax tey njàng mi mënuñ ci am benn jafe-jafe wala ñuy am problème technique dem di ko uti feneen. Te ba tey maa ngi jàng. Lu tax maa ngi jàng mooy tey ki la jàngal mënoo foor foor aliyo ba raw ko. Lu mu la jàngal jàngal, am na lu mu téyel boppam, comprendre nga. Donc ba tey ñu ngi jàng, ba tey damay dem sama salle maître di entraîner, di entraîner samay élèves, comprendre nga. Mais taxul dañoo ñàkk xam wala leneen ak leneen. Ñun li ñuy xam xes nañ ko ba xam, parce que dund nañ ko, fayte nañ ci suñu life, góorgóorlu nañ ci ba Yàlla suñu borom dimbale ñu am xam-xamam, waaw.
Mu nekk nag loo xamante ni sport boo xamante ni tey, ni ma ko waxee rek, sport bu complet la, bu yaatu la tey. Mais est-ce que tey biir làmb tey mën nañ si gis ab Hapkido ni ñu koy wax? Parce que des fois làmb am na boxe, am na judo, mais est-ce que làmb tey am na Hapkido?
Waaw, xam nga Hapkido dafa nekk art boo xam ne nii art mixte la. Hapkido boo xoolee dafa jël ci boxe, jël ci karaté, jël ci taekwondo. Hapkido art yëpp daf ci jël, daf ci jël ba pare ñëw téye ko. Donc moo tax ñun amuñu problème pour mun a utiliser yeneen art yi wala ñu am problème pour jàmbaarloo comme yeneen art yi, parce que Hapkido lu mu boole moo bëri, voilà.
Mais boo duggee biir làmb tey, est-ce que mën nga ko fa fekk?
Boo duggee biir làmb, si, bien sûr, mun nga fa fekk, mun nga fa fekk. Mais yow soo xoolee liy xew fii di nga xam ne kii Voilà.
Daal ay prise, ay
Boo duggee si biir làmb tey, fii làmb da nga fay gis ay prise, làmb da nga fay gis ay mboot ak yeneen ak yeneen. Yaa ma gën a maîtriser làmb. Voilà, kon boo demee si biir làmb da nga fay fekk Hapkido. Amul benn art booy dem te doo fa fekk Hapkido, te doo fa fekk technique Hapkido. Amul benn art booy dem te doo fa fekk technique Hapkido.
Kon moom ni mu ramassé si yeneen sport yi, si yeneen discipline yi, noonu la amee ay nu ñu ko mën a prise yoo xamante ni tey c'est spécifiquement Hapkido.
Voilà, très bien, noonu la demee. Donc beneen bi may waxaat rek mooy que ni Sénégal tey ji su ma maître ba mu fi indi Hapkido, donc dama koy gën a ñaanal, dama koy gën a ñaanal, parce que dafa indi Hapkido, yemalewu ko Dakar kese, da ko tas si région yi. Fu nekk nii Sénégal, région boo dem am na Hapkido. Donc ceinture noire yi mu ngi toll ci 100 et quelques, 100 et quelques ceintures noires Sénégal. Donc kon kooku amuñu fayam, parce que mënoon na ñëw rek jël art bi yemale ko fii Dakar, Mais dafa dem Corée, jëlee fa Hapkido, indi ko fii Sénégal. Mu ngi ko fi dugal 2003.
2003.
2003 la ko fi dugal. Donc xoolal, depuis 2003 ba tey, fexe na ba fighting ba jël art bi tas ko ci région yëpp, voilà.
Parce que ci région yëpp mu nekk nag loo xamante ni yaakaar naa ne ni ñu koy waxee rek, contentement rek lañ ci mën a am ak mbégte. Ñu gis la ngay entraîné tey benn champion bu mel ni tey Reug Reug. Tey mu ngi percé, mu ci art bi, mu ci làmb ji, mu ci percé. Waaye surtout si MMA bi nga xamante ni tey international la. Ngeen di ànd di dem di fight ba dernier combat am tey. Gis nañ ni mu demee. Loolu bettoon na la ci combat bi wala?
Non, MMA bi sax su ma sañoon moom dañuy bàyyi ba beneen journée rek, beneen jour boo xamante ne ni xam nga tey dañuy def MMA, tey Hapkido la, tey spécial Hapkido la. Donc mais dinaa la ci expliquer tuuti rek pour nga comprendre. Donc comme que laaj nga ma te it kilifa moom bu laajee taalibe moom dafa war a wax. Donc voilà, Amor li ma boole ak moom suma benn xarit la, moo ma boole ak moom. Donc comme ni ma koy faral di waxee rek, bi mu ñu boolee ba tey ñu ngi ànd si jàmm ak salaam. Donc ñu ngi ànd si jàmm ak salaam, mu nekk nit ku yaru, nit ku am teggi, nit ku respecté doomu aadama, comme ni ma koy faral di waxee. Donc nag Yàlla gërëm na tey nit ki defal la loo xamante ni tey lu baax la, wan la loo xamante lu jub la, nga taxaw foo xamante ni fa la nit ñi nekk nga seedal ko ko fa. Donc looloo waral tey seede yi baax yi nga xamante ni tey moom lañ koy def ci moom. Xataa sax bu nekkee nit daf la def lu bon, war nga ko ko mën a nëbbal, asamaan ak mu def la lu baax, comprendre. Kon kooku foo toog rek war nga di ko seedal loolu lu baax. Ku respecté doomu aadama la, ku yëg nit la, nit la koo xamante ni tey xale yi sax mun nañ ko tardel ci mbedd. Donc beneen bi si topp mooy loolu nga wax sànq, amuñ ci benn loo xamante ni tey ay mbettal la wala leneen, parce que comme la ma waxoon bu njëkk rek, Yàlla mooy maye ndam, Yàlla moom ay mbiram ku ko neex la koy may. Bu la ko mayee kenn mun ci dara, bu la ko xañee it kenn mun ci dara. Kon li ñuy def mooy sumbaat fóot mi fóot taweer, xaar ne bés dina ñëw mu wow ñu sol ko.
Wow ñu sol ko.
Voilà.
Hapkido tey jafe-jafe yi lan la tey ci Sénégal?
Hapkido amuñu benn jafe-jafe pour le moment, parce que boo xoolee ba xool, maa ngi la koy wax ci biir sànq nii, benn association la boo xamante ne ni tey suñu maître Medam moo ko dirigé. Mu nekk association bu rëy boo xamante ni yemul kese Sénégal fii, international la, comprendre nga. Donc tey ma ñëwaat tuuti rek di gërëm suñu président Ibrahima Ba. Ibrahima Ba muy nit ku baax, muy président Hapkido Sénégal fii, nit ku baax la vraiment, boot na ay doomam comme ni mu leen war a bootee, parce que si njiit bu nekk ëllëg Yàlla dina laaj noo sàmmee woon say njaboot. Donc moom am nañ yaakaar ne bés bu ñëwee Yàlla di ko laaj du si am benn jafe-jafe, parce que sàmm na ay njabootam, yor na leen ci anam boo xamante ni tey moom di islam gërëm, voilà.
Gis nag sa disciple yi xaw a néew. Samedi bi moo ko waral wala noonu ngeen toll, maanaam ñu ngi entraîné si pour maanaam Hapkido bi?
Donc li ko waral mooy ku ne xam na ne ñun ci feebar lañ nekk, ci feebar lañ nekk. Avant tout sax ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ñu, jëlal ñu fi feebar bi, parce que métti na trop. Ñu ngi dëngal suñuy loos di tuub jëm ci Yàlla, di ñaan Yàlla si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëlal ñu fi feebar bi. Donc looloo waral tey nga fekk fi nombre de personnes bi. Donc beneen bi si topp mooy man ay xale laay jàngal, ay xale laay ëpp sax lu may jàngal ay mag. Donc kii bokk na si xale yi may jàngal, bokk na si xale yi nga xamante ni kii bi ma ko yor booy bu ndaw la boobu, defe naa nii la toll, ah, xale bu ndaw ba léegi nii tey nii gis nga ko nu mu toll, macha Allah, comprendre. Donc man dama yor ay école, trois écoles, trois internats yoo xamante ni tey boo xoolee ba xool, Sénégalais yi sax ñoo fa gën a néew ci biir internat bi. Ay Américains ñoo fa nekk, ay Français ñoo xamante ni Gabon la ñu jóge, ñuy Togo, ñi Nigéria, comprendre nga, ñi Nigéria, ñuy feneen ak feneen. Trois écoles la, boo demee si ginnaaw unoon yi di nga ko fa fekk. Donc tur mu ngi tudd Almuyasa, donc noonu la daara tudd. Mais dama leen doon entraîner, mais avant Covid bi, bi Covid bi ñëwee nag ci lañ arrêté entraînement yi, parce que xale ku ne xam na ne moom yaramam dafa sensible ak feebar bi nu mu tëddee, moo tax ñu arrêté woon entraînement yi. Mais salle bi fii man li ma yor si élève ëpp na 100 et personnes di dem. Salle bi da doon fees ba damay wàññi genn wàll gi pour entraîner ñii ba pare, après libérer leen, doog a dugalaat ñeneen, voilà.
Waaw, dafa mel ni tamit gis nañ ci soxna soo xamante ni tey si ñuy ñëw fii di entraîner ba mu mel daal salle bi daal mu mel ni maanaam Hapkido. Góor mën na ko def, jigéen mën na ko def, mag mën na ko def.
Waaw, Hapkido jigéen mën na ko def, góor mën na ko def, paa yi aussi mën nañ ko def.
Mais mbokk yi ma gis fii prise yi fii, est-ce que?
Voilà, xam nga Hapkido dafa bëri facette. Hapkido dafa bëri facette.
Tey man bu ma doon jàngal paan yi tey, li may def fii ak la ma koy jàngaloo bokkul, du doon benn. Comprendre nga? Moo tax tey am na ay ceinture noire, ay paa yoo xam dañuy ñëw di entraîner hapkido ba nekk ceinture noire, bëri na. Ku ci mel ni Père Mara. Père Mara mu ngi dëkk, defe naa Aslem, ceinture noire la. Comprendre? Te magum jëmm la, moo ñu mag fu mot nañu papa. Comprendre nga? Ak ñeneen ak ñeneen. Donc kii moom sama jigéen la, sama jigéen la, sama xarit la, nit ku baax la, maître am la. Comprendre? Lépp loo xamante nii tey mu ngi ci salle bi rek, bu baaxee moom moo ko jagal, bu baaxee moom moo ko jagal. Donc tey boo gisee nii sax ñëwul entraîné, dafa nekk ci ay yite, moo tax solul kimono ñëw wàcc ci kaw tapis bi. Voilà, mais maa ngi koy gërëm di ko sant, voilà.
Kon loo xamante ne maanaam te amaana laaluñu ko te loolu nga bëgg ko rek laaxaale ci affaire bi rek pour Sénégal yi gën a xam, maanaam gën a am notion ci li nga xam te mooy hapkido.
Voilà, hapkido man du ma ne hapkido kese sax, mais art laay wax, art muy taekwondo, di judo, di karaté. Gis nga nit, àdduna dafa yaatu, bul wax li nga yore kese moo baax, xeebal nit li nga xamante ne nii tey moom la yore. Art yëpp benn la, mais art dafa am lu ci nekk loo xamante ni tey ñu bëri xamuñu ko, muy taekwondo, di karaté, di hapkido, di leneen ak leneen. Art boo gisee nit di ko jàng, discipline moo tax, yar ak teggin moo si jiitu, yar ak teggin. Parce que tey boo amul yar ak teggin, tey boo jàngee art dafay ëpp. Comprendre? Donc art bi dafay def si yow yar ak teggin. Même bi si xale yi, xale yi tribal yi nii sax, boo leen indee tey salle, dañuy dem ba am dal. Lu waral loolu mooy que ne tey nit ki bu jàngee xeex day dem ba tiit ba ragal, day am maanaam tey kuy jàng aar nii sax, boo xoolee ba xool, day am benn ragal bu nekk ci moom. Mais ragal bi, voilà, mais ragal bi nag beneen facette la boo xamante nii pas ay ragalu xol wala leneen ak leneen. Parce que tey man des fois tey bu ma rombee ni ci mbedd gis ñaari nit ñuy xeex, damay tiit. Mais li may tiit loo moom waral mooy que ne est-ce que ñoom xam nañ risques yi nekk ci xeex? Est-ce que ñoom xam nañ risques yi nekk ci xeex? Parce que tey da ngay xool nit di dóor, mais xamul fu muy dóor fan la. Ñun jàng aar nag, loolu moo ñuy tiital ci ay nit yuy xeex. Donc loolooy tax mu lay indil après discipline, comprendre? Doo gaaw a xeex, di nga calme, comprendre? Di nga respecter nit, voilà.
Kon pour ñi fi bëgg a xam ne maanaam tey ñi la bëgg a contacter, ak ñi fi bëgg a ñëw, wala tey ñi nga xamante ni tey bëgg nañu intégrer li nga xamante ni tey mooy salle bi tey, est-ce que day am ay normes, critères pour mën a intégrer?
Waaw, léegi loolu sama jigéen bi moo ko yore. Donc après dina leen jox numéro am, comprendre nga, wax leen lépp, képp ku bëgg a inscrire fooy jaar, lépp, licence, assurance, lépp moom dina ko wax incha Allah ci kanam tuuti dina ko wax. Donc li may tëjee mooy que ne di wax jeune Sénégal nañ góorgóorlu, mag ñi nañ yërëm xale yi, xale yi nañu respecté mag yi, nañu respecté mag yi. Parce que damay wax ne Sénégal dafa am lu ñu fi liggéeyal, am loo xamante ni tey dañ ñu ko fi ji. Te nit ku baax bu dee daa am lu mu la ji muy teraanga, yow xale boo nekkee xale da nga war a góorgóorlu delloo ko teraanga boobu noonu. Képp koo xamante ni tey yaa ngi nekk si bërëb di liggéey, na nga respecté ki nga xamante ni tey moom moo la jiite foofu. Fépp foo mën na dem ci àdduna, bu dee juróomi nit la sax, am na koo xamante ni moom la Yàlla jiital. Kon kooku da nga koy nangul ci njiit boobu nga xamante ni tey moom la ko Yàlla jiital, nga respecté ko. Man tey lépp lu ma am tey ci aar, respecté ki ma doon jàngal tey moom moo ma ko may. Kon maa ngi wax xale yi, xale yi ndaw yi, même école ak feneen feneen, comme ni ma ko tàmm di waxee, daara bi ngay jàngee, oustaz bu lay jàngal, métier mi ngay jàng, avant tout boo bëggee jëriñu, il faut nga respecté ki lay jàngal, il faut nga am respect ci moom. Parce que gis nga diggante élève ak taalibe ak métier mu mën a métier, dafa mel ni papa ak yaay. Fi la defoo ku lay jàngal bàyyi ju la jur rek, pour nga mën a jëriñu sax dafay xaw a jafe. Donc il faut nga xoolee ko comme bët bu la bàyyi jur, comme bàyyi ju la jur, il faut nga xoolee ko bët yooyu pour mën a jëriñu. Donc nga xoolee ko bët yooyu nag, taxul mu nekk sa papa, comprendre nga, wala taxul ñu nga xeeblu wala leneen ak leneen, comprendre nga, mais respecté doomu aadama la, comprendre. Mais fii booy xool ba xool, jeunes yi bëri dañu am problème boobu noonu.
Mais loolu nag, balaa nga koy am, il faut nga oyof, il faut nga nekk nit ku oyof pour mën a am loolu noonu. Pour mën a am loolu, il faut nga nekk nit ku oyof, comprendre? Donc beneen bi si topp mooy que ne ñëpp nañ ñaan Yàlla mbas mi jóge fi, feebar bi jóge fi. Encore une fois, nañ ñëpp nañ booloo ñaan Yàlla feebar bi jóge fi ngir kenn ku si nekk delluwaat say activité, parce que loolu rek moom moo ñu mën a dimbale kenn ku si nekk delluwaat tey sa activité. Voilà, incha Allah
rek. Rendez-vous à bientôt rek. Xam naa ne fii moom duñ fi liggéey, suñu kër la.
Waaw, macha Allah, dëgg la.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Dëgg la, dëgg.
Waaw, chaise anglaise, peinture, carreau, lampe yu leer nañ, climatiseur. Ah, siwo bati la, siwo bati dara fi jaarati, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la, siwo bati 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 la.
Daw leen gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.